Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, mbokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tey ndokkeel jullit yépp ci at mii nga xam ne moom la ñu dugg, muy atum hijriya. Yàlla na Yàlla may nu nu àggaat ci ak mottileem, ci ak wér, akuk tal, akuk man, akuk nangu. Ñi nga xam ne it bàyyikoo nañ fi ci at mii ñu génn, yàlla na leen Yàlla yërëm. Di fàttalante ak sunu bokk yépp, ak ku nangu ku ko fàttali baa ku ko laabiire, nu fab sunu pas-pas, sunu wax ak jëf yépp teg ko ci taqwallah. Mooy ponk bi nga xam ne amul waxtu wu ko nit wërta dund, amul barab bu mu ko mënta dund. Ku bëgg a fare kaw ak maasam nag, na fab taqwallah def ko aw gàngalam, fu mu jëm jëm faak moom. Ndax sunu Boroom mi ngi wax ci Alxuraan ni ki gën a tedd fa moom du mooy kii wala mooy kaa, waaye mooy ki gën a ragal Yàlla, waaye mooy ki gën a am taqwallah, te mooy teg tànk ci ndigal yi, te bàyyi tere yi ba faw. Di fàttali ne suñu Boroom mi ngi wax ak ñun ne ëllëg la lépp di leer. Li nit ki jëkk a def ba muy man ak ba mu tëlee yépp, ëllëg danañ ko ne wereet, ñépp jàkkaarloo ak moom. Ñu ne ko lii yow a, te lii yow a ja du jar ñu di ko sonn. Dañ naan ko moom lee, moom mu dem na moo ko moom. Ñu ne ko waxal ñu dégg, muy wax ñépp yi dégg. Yal na nu fa Yàlla suturaal. Foofa nag ngir dem fa am na waajtaay. Waajtaay wa ba ca gën a fës, moom la suñu Boroom di wax ne képp koo xam ne day tuddewoo jullit, moo xam góor la wala jigéen la, te la muy wax di dëgg ci moom, nay lebal Yàlla. Ku tonn Yàlla mu ñu ne dee ko lebal. Leb xard mooy loo xam ne jotagoo ci léegi, bëggoo sa jot léegi. Noonu la jëfandikoo. Muy loo xam ne da koy denc ba fa nga ko soxlaa, mu ful ko, defar ko ba mel noo xam ne kawe na njort, mu teg ci say yoxo. Yàlla nu ca boole. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ëllëg ba Yàlla di dajale ñépp ba ñépp yembandoo te attee guñu, ku xam bis yii ci kaw suuf, am na ci bis yu tàng jër yoo xam ne nit ñi dañuy ñaq tooy xépp, te bis boo xam ne miqdaaruhu 50,000 sana ci nattale ne wut moom la, waaye daf na ci tolloole ci li ngeen mën a dégg, taxawaay 50,000 at la, 50,000 ci at ci yàggaay. Foofu nag ku ne soxla na fa yóbbal bu doon. Nee na nag su boobaa kenn ku ci nekk lam dawaloon, rawati nag sarax, moom lañ koy tegaleel mu tiim ko, ca lay kerlu, mooy doon keram. Keppaar ga mooy doon ker gu muy kerloo moom moomee. Kon li wér te wóor mooy danañ gën a sutalante ay keppaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag wax ne nit ñi danañ ko dégg, ku ci nekk daw jëm ca, waaye nañ xam ne ca kanam dana am ñetti kuréel yoo xam ne nii la ñuy jaamoo Yàlla. Te bokk yi, waxi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu ne toq ci sa nopp, déglul tey xool lu waaye gàtt gàtt, boo ko xasee ba dégg lu nit gàtt gàtt aw fan nañ ko teg bëtam. Du xewi, du périmé, amul jenn wenn waxtu wu mënta àtte nit ñi. Jamono koy fekki, bëgg koo gis di ko wër, waaye wëriwul jamono, moom fa mu nekk ma nga fa. Nee na woon ci kanam tuuti dana am ñetti xeeti nit ñuy jaamu Yàlla. Ba ñu déggee ne ëllëg lu waaye lebaloon Yàlla dala koy fay ba wis la. Nee na am na ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla rek te xam ne Yàlla rek moo jara jaamu, moo yeyoo jaamu, te moo santaane ñu jaamu ko. Loolu moo ñu fi indi. Benn ñaareel ba, nee na am na koo xam day jaamu Yàlla ngir njistal, ñu xam ne ñëpp di dégg di ko waxtaan naan ak mën a jaamu Yàlla kese, loolu la ci bëgg. Dañ ca musal.
Nee na am na ci kuréel boo xam ne dañuy jaamu Yàlla moom di ko dóore nit ñi rek. Day ne ci biir néegam, léeg-léeg ñu misaal ko, du def dara, bu nit ne salaamaaleykum mu jël kaamil wala mu jël ab dool wala mu taxawal. Ñu naan foo ko fekk, loo ko bett bett, da nga ko gis bu julliwut ma nga ko téeréem wala ma nga kurusam. Foo ko fekk bu dee këram, loo jam lu mu teel teel, lu mu guddi guddi, doo ko bett mukk te fekk ko mu toog ca sa jaadaam boobee wala deram ba, wala mu taxawal di julli wala mu yërëb téere. Nee na kooku day dóor nit ñi rek. Muy ñetti kuréel yooyu, Yàlla ñu ci Yàlla musal ci ñaar yu mujj. Nee na ëllëg nag Yàlla danaan gaay yi tànnal leen ma ña nga xam ne dañ doon jaamu Yàlla xaalisan te Yàlla rek tax, waaye ñi ci des moom soxlawul lañ yore, ndax ñeneen a taxoon, kon nañ dem seeti ñooña. Te bokk yi foofu kat ku ci nekk dafay am sikk lu ko doy. Yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne Yàlla li muy soxla ci lu ko waay di lebal wala lu mu mën a doon, tudde ko lu baax, lam ca soxla mooy la ko tax, la tax waa ji jóg, te mooy Yàlla. Yàlla lam ca soxla mooy la tax waa ji def ko rek, maanaam Yàlla moo tax muy def moom, lam ca moom lay jël. Am Yàlla ak diw, déedéet. Nee na su boobaa da lay bàyyi ak diw, ndax Yàlla moom amul moroom, amul moroom, amul mappandoo. Moo tax léeg-léeg war nañoo laaj ci suñ biir, laajante, ku ne laaj boppam moom, tàmbalee ci boppam, ne bor boobu Yàlla ne ñi seen jullit dëgg, moo xam góor la wala jigéen la, te lebal Yàlla, lebal Yàlla jërul ma naan lu baax, lu baax rek la soxla, moom lay leblante, soxlawut leneen. Leneen moom da ko fay tegal waaje ci maandoom ba mu ñëw mu delloo ko ko. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha. Ku ci nekk war naa xool, tàmbalee ci boppam moom, bor boobu muy lebal Yàlla di ko jaarale ci jaami Yàlla yi moom, ana fu mu ci, lu mu ci doxagun, ana ci ñu mu ko doxagun, benn muy bokk yi wala dëkkandoo yi, ana lu mu leen manal, defal leen ko te Yàlla rekk tax. Moo ne am nañu ko Yàlla xëñut ñu ne gàññ, te ñi ko soxla nag gàññ ëpp leen, ñi sa man dara li ñuy ba lu ñu bare bare bare, ñi koy gën a, ñi koy si, ñi ko gën a yittewoo te mënuñ ci dara ñoo gën a bare. Buñ tolloo ci jamono joo xam ne nit dana dund ba faatu, bàyyi alal ju bari, kenn du xam lu mu mas a defal Yàlla, kenn du xam lu mu mas a defal Yàlla. Xanaa du moo fi dàqoon a julli, ku mu doon jullil? Moo fi dàqoon a jàng Alxuraan, lu baax la, ndax gis na ko dégg roy ko ca, waaye ku mu ko doon defal? Ci compte ku muy dem? Ci compte boppam. Waaye soo déggee kuy lebal Yàlla mooy yi nga xam ne nit ñi dañ ko soxla te seen man-man àggu ca, man-manum nit àgg ca. Waxuma muy yëkkati di jox par kenn, waaye muy def lu ñëpp di jariñoo. Boobu bor mooy do bor bi gën a duun, ndax ku ko xam dana ci jariñu, ku ko xamul jariñu ca. Waaye su fekkee daa yem ci ñim xam kese itam, léegi te ngistal dugg ko, ndax day bëgg fu ñu toog di ko waxtaane, te su boobaa su ëllëgee du topp Yàlla, waaye ka muy toppi mooy ñam ko doon defal ñu di ko waxtaane. Lam ci bëggoon am na ko ca. Wax na ci benn xadis moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla nee na bu ëllëgee nit dana ko ne dama la doon julli, maa fi dàqoon a julli, moom moo fi dàqoon a julli, moo fi dàqoon a jàng Alxuraan. Mu ne ko loo ci jublu woon? Moo ci jublu woon ca laaj ba du ñàkk xam, waaye atte moo demee noonu. Day woo ñi mu daan yabal, lu mu ci jublu woon? Ñu ne daa bëggoon nit ñi di ko waxtaane rek. Mu ne amoon na ko ca, jotewu ma moom dara. Daa bëggoon nit ñi gis ko, gisoon nañ ko. Daa bëggoon nit ñi di ko dugal fu nekk, di ko tudd, di ko tudd, tuddee ña ngi ko doon def kay. Léegi lu ci yoonam moom? Su boobaa ku muy toppi? Yàlla nuñ ci Yàlla musal, Yàlla doon suñ kumpa ba faaw. Moo tax ku am dara na xam ne jamono ji ñu toll yi nit ñi yittewoo bari na lool, ba am na ci ñoo xam ne mën naa gàllankoor seenu jaamu Yàlla. Ba ci jiitu mooy ndoxum naan. Bokk yi, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu ëllëgee bu nit ki faatoo day wéy di dem, muy am lam cay am, ndox ci la bokk. Ndox kenn mënta jaamu Yàlla te jaaroo ci ndox. Kon bokk ku mën a faj aajo na gaaw balaa yow la ak du man di agsi. Yow la ak du man mooy lan? Kii kat mënoon nañoo dimbale ci suñu jaamu Yàlla te dimbale wuñu ci woon. Ma nga bari, ma nga bere woon moom di ko kettaju, waaye jafalawu ko woon. Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp te musal seytaane, te xam ne dox di geesoo lu baax la.
Geesu ñan? Ñi ñot ñoti te mënuñu dara, ñi ñot ñoti wéradi te mënuñoo faju. Loolu dara gënu koo jàmp, dara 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 gënu koo jàmp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.